Te loolu bakkan da koo bëgg muy teraanga. Bàyyil rek bu suñu feet gi ñëwee rek ñu invité ko ci. Wallahi keroog bu ñëwee ba gis suñu togg yi, suñu lekk yeeg mbooloo mi, dana xam ne suñu yàlla yi ñoo ko yor. Bis ba jot na, invité nañ Ibrahima. Ibrahima ànd na ak ñoom ba ca yoon, mu xool ci biddiw yi ne leen: "Man damaa feebar." Alquran ne fa nazara nazratan fi nujumi fa qaala inni saqimun, dama feebar. Boo demee ci Tirmisi yu dafa ne bi maanaa saqimun bi maanaa sa asqamu, yëg si naa ne danaa feebar si. Léegi nag gaa ya départ wan ko gannaaw, ña ngay dem. Ci la wax ne: "Watallaahi la akiidanna asnaamakum." Booba nag ña féetee woon gannaaw, nga xam ne seen dox gaawut, ñoo ko dégg. Léegi nag gaa ya dem nañ. Ibrahima tamit waññeeku na, jël sémmañ wa gor 70 yàlla yi ak benn yépp, 70 lañ, mu daane 71 yépp. Léegi nag def li fuqahaa yi tuddee lawsu, jël sémmañ wa takk ko ci loxob xërëm bu mag ba. Gaa yi fekk teg nañ fa seen lekk yi, ne bu ñu ñëwee fekk xërëm ya lekk ja ñi barkeelu ak ñoo dof. Ñëw nañu nag fekk yàlla yépp ñu gor ko. Gaa yi ne nag: "Kan moo def suñu yàlla yi lii?"
Ñu ne ko def lii, ñu ne déggoon nañ fi ngóor soo xam ne daal saa bu masaan wax dana la jëm ci ñoom. Sami'na fatan yadkuruhum. Ñu ne kan la? Ñu ne Ibrahim. Ñu ne dem leen indi ko gaaw. Fatu bihi mooy dem leen jëli ko, te bu ngeen koy indi bu mu laal suuf. Ñu dem jagat jagatee ko, ne ko dëjj ci digg penc mi. Anta faalta hada bi alihatina ya Ibrahim, ndax yaa def lii? Mu ne man. Ñu ne ko waaw. Mu ne ah, xanaa kay kii yanu seen mi kay moom ngeen ko war a laaj. Bal faalahu kabiruhum hada fasaluhum in kaanu yantiquun, in kaanu yantiquun fasaluhum.